Salaamaaleykum sëñ Diop Kéemaan. Maa ngi lay ziar jëwriñ ji.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Màggal Touba kañ ngeen ko jëkk a def?
Màggal Touba bu dee ci Touba 1948 la ko sëñ Fallou jëkk woote ci Touba.
Xilaafa gi doon ñaata?
Xilaafa gi sëñ Muntaxa wala bëgg a wax lu yéeme ren ci màggal gi. Màggal gi ñu ngi ko jëkk woote 1948 ci Touba. Arafi Touba 28 la, dégg nga. Huitième de xalifa sëñ Muntaxa nekk 2018, nekk la 28 ci weeru tubaab, nekk la 18 ci weeru wolof. Nga xam ne màggal gi ren dafa wiite.
Dëgg la waaye.
Sëñ Touba daan ne 18 safar mu tombe xar ak bëy ak ganaar ak gëléem la wax, li ko tàmbalee ci xar, ganaar ba gëléem. Nga ndil ma gëléem mu yor ñeenti tànk, nag ñeenti tànk mu juróom-ñett, xar ñeenti tànk mu 12, bëy ñeenti tànk mu 16, ganaar ñaari tànk mu 18. Kon juróom-ñett mënta màgg ñàkk ci màggal gi ren. Sëñ Muntaxa yàlla na dund 800 at ci barki sëñ Touba. Ko ko partagé yàlla na nga dund 300 at ci barki sëñ Touba. Jërëjëf.